أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki franco arabe Alkawsara, rawatina ñi ñuy topp ci suñu seen YouTube boobu Alkawsara TV te la askan wi, ñu fas yéene ubbi waat ak yéen beneen téere bu ñu tuddee Al Asmawi. Al Asmawi ñu koy tuddee itam Duratul Bahaiya, waaye di saalix di sarxa Seyx Saalix Abdou Sami al Ibn al Adhar. Ñoo sukkandiku nag ci ala matni al Asmawi, waaw, fi l ibadat ala mazhabi sadat al Maliki. Ñu sukkandiku nag ci ngiiru imam Malik, di Seyxi Abdul Bari al Asmawi al Rafii. Téere boobu di al Asmawi, su ngeen bàyyee xel, cheikh al imam al aalam Abdul Barit Ibnu Ahmad al Asmawi mi ngi bokk ci ulamaul xarnul ashir, ci fukkeelu siècle, ci borom xam-xam yi nga xam ne bokkoon nañ ci fukkeelu siècle bi ci la bokk. Moom Asmawi moomu moo ñu defal benn téere, commencé koo ne nañu fas yéene di atte, te atte bi ñu atte nañ ko teg ci alquran al karim. Soo xoolee seen téere yépp, bind bi ñuy bind ñu ngi ko sukkandiku ci xadis ak alquran. Moo tax mu ne wa naxkum baynahum bima anzala Allah, bu ngeen di atte na ngeen atte ci li Yàlla wàccee mi alquran al karim. Kooku moo wax ne bismillahi rahmaani rahim, maa ngi sos samay wax ak samay jëf ci turu buur arrahmaani, buur ba yërëm bépp mbindeef ci àdduna, waaye arrahim, buur bi nga xam ne mooy yërëm ku ko neex sa ilaaxira. Am na ñu koy firee julli rekk sa ilaaxira, bu lu si neex firee. Xaala jàngale na a cheikhu, sëriñ bi ku ñu tudde al imam, ki nga xam ne mooy njiitu la, waaye aalim xam boroom xam-xam la, allaama dafay xamle waa koon itam. Ko boroom xam-xam la, waaye boroom xam-xam la bay xamle waa koon. Al allaama mooy kuy xamle. Nu mu tudd? Mi ngi tudd Abdul Bari. Fan la dëkk, wala nu ñu koy dàkkantelee? Al Asmawi, foofu la dëkk. Al Rafii yu ko aji yëkkati ko askan. Waaw, ko aji yëkkati ko askan, askan wu rafet la. Si boroom xam-xam mu siècle fukkeel ba sa la bokk, waaye ñu ñëpp ñu ko ñëpp bàyyi woon nañ ko xel. Rahimahullahu, Yàlla na ko Yàlla yërëm taala bu kay bi. Nee na sa àll ni laaj nañ ma wala sàkku nañ baadul asdiqa, ñenn ci samay dëkkandoo, baadul asdiqa, ñenn ci samay xarit, waaye baadul asdiqa, ñenn ñu bëgg a jëriñoo xam-xam. Luñ sàkk ci moom, an amala muqaddaman, si mu defal leen benn téere boo xam ne mi ngi koy sukkandikoo fil fiqhi, si fiq, waaye dañ koy sukkandikoo si fiq itam, waaye du génn ngiiru imam Malik, ala mazhabi imam Malik. Imam Malik man moom la nga xam ne mooy doomu Anas. Waaw, ndax imam Malik boroom xam-xam la boo xam ne boroom xam-xam yépp a ko respecté, ndax ngiiru arbaa yi ñoom ñépp jaar nañ ci moom, moo xam Shafii wala Anbal wala Ibnu Nafi, ñett ñoo ñëpp jàng nañ ci imam Malik. Moo gën Sénégal la ñu ëpp ñu fi àtte nag, ñu ngi àtte woo si waxu imam Malik radiallahu anhu. Abdul Bari nee na biñ ko sàkkoo loolu ñoom, fa ajabtahu, laa leen tontoo, mooy laa leen sa wuyoo si lu gaaw, na leen seen xol sedd ila zalika, si loolu ñu doon yittewoo, te muy téere boo xam dana yomb si buñ ko jàngee danañ xam lan mooy attey sariya. Waaye nee na def gi ma koy def ak yàkkamti gi ma koy yàkkamti defal leen ko, rajeen dama say yaakaar kese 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 kott dong li sawaabi, si yellu si yoolu Yàlla. Ndeysaan, ngeen baal na, rajeen dama say yaakaar kese, yaakaar ko mos luñ may fay de, dama say sàkku li sawaabi ngir yoolu bi ma xam ne si Yàlla dana ma ko si fay. Ndax ku jàngal nit benn xaraf, mën nañ ne def nga defal nga àdduna bi yépp, ndax man allamaka arfan wahidan fa huwa mawlaak. Borom an sina Ali nee na woon ku jàngal benn nit benn xaraf rek, yaay sangam, mooy sa jaam. Bu ko neexee, bu la neexee, bu ko neexee moom na la jàpp, ndeysaan, jaay la te du sa am benn bakkaar. Waaw, waxoon na ne sax ki la xamal benn xaraf, soo ko doon fay araf bu nekk 1000 sax, danga tooyal poosam, maanaam danga kaa dàmp rek, danga kaa dàmp ngir xelam dal, waaye mënoo koo fay. Mbokki jullit yi, Ñu ngi leen di nuyu kon, di leen Jaara, di leen baal, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla mbooloo jéggal. Lii mooy seen commencement muqaddama ci seen biir téere bii ñu tuddee al Asmaawi. Mbokki julli yi, incha Allahu tey lañ am première leçon, mooy benn leçon ci Asmaawi. Ngeen topp ñu incha Allahu ëllëg seen baabu nawaqidul wudu incha Allah. Ñu ngi leen nuyu, di leen Jaara, di leen baal, di leen baal xaq, ñaan leen mbooloo jéggal. Ngeen ànd seeg seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye Muxtaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maximum de partage.